Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel. Tey di guddik ñetteel ci weeru koor bi, naafila bi doon 6 rakka. 6 rakka yi nag, rakka bu ci nekk danga ciy jàng fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadri ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Ñaari rakka yooyu julli nga sëlmal. Mu ne 6 rakka yi nag, soo ko jullee ba noppi ci teewlu ak yéene ak war-war yi war jaam bi lépp ci julli, nee na yaa ngi ci am yool bu toll ni koo xam ne fekk na junney jullit yoo xam ne dañ leen moomoon mu goreel leen, junney jaam mu goreel leen. Mu fekk junney nit yoo xam ne dañoo xiifoon mu jox leen ñu lekk ba suur, tuyaaba ga ca nekk dana am lu toll noonu tamit. Nee na waaye tamit dana fekk mu ngi mel ni ko fekk junney nit ñoo xam ne dañoo woor nga dox jox leen lu ñu ndogoo tem doy leen sëkk, tuyaaba ja ca nekk. Fekk junney nit yoo xam ne dañoo rafle lool, amul lu ñu woddoo, nga wodd leen ay koddaay yu mat sëkk ba junney nit yi mat, tuyaaba ja na mu toll. Mu fekk tamit loolu yépp, nee na boo ko amee suñ borom du ci yem ak yow, waaye day xool picc yi ci àdduna ni mu toll, mu bindal la lu toll noonu ci aw yiw, aw tiyaaba, waaye mu jox la yoolu darajay gaa ya nga xam ne dañoo saxiidoon, waaye dolli ci tamit gaa yu baax yépp seenu mbaax. Waaye tamit moom sunu borom du ci yem, daf lay jox sécurité bu leer boo tàbbee ci bàmmeel doo gis mbugalum bàmmeel. Kon mbokk yi benn bu ci nekk rek jaroon na def naafile gi, rawatina nag mu boole lépp ñeel ab jullit. Bàmmeel nag dafa doon loo xam ne lu fa waay yóbbu du doy, te fa ngay jógee jaar continuer yowmal qiyaam ba fa ngay dëkkee sa kër, te lépp fii nga koy liggéeyee. Yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp, sawarloo suñu xel ak suñu xol ak suñuy cër bañ mën koo jëfee. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yàllahu. Aqukum Mouhamed Lamine Sène mu Sëriñ Omar Fall. Jërë ngeen jëf.